Gën a mën a neexal ya ci waaw wala déet rek, un point trait. Ndax sunu borom dafa ne àjjana ji ngeen di wut, man Yàlla dama koy jaay. Mu ne ko Yàlla loo koy jaayee? Mu ne seen alal ak seen bakkan, comme ko jaral bismillah. Am na koo xam ne bu déggee ne alalam, mu ne ci sa waay man moom xaaral ma topp sama alal. Sëñ Tuubaa fexe na ba defar fi ay millions yu murit yoo xamante ne soxlawuñ seen alal, Sëñ Tuubaa lañ soxla, bu wootee ñu def ko ci. Kon këru ñi nga xamante ne dañoo jël seen alal joxe ko ci yoonu Yàlla, ñooñu dañoo am bunt bu ñu duggee àjjana spécial. Moo tax man leen ne àjjana bunt yi juróom-ñett la, mais ci bureau juróom-ñett yooyu noonu mu ngi mel ne ñu ne àdduna bi yëpp juróom-ñetti dëkk fi nekk: États-Unis, Allemagne, Sénégal, France, États-Unis, xeet yu mel noonu. Waaye léegi boo ñëwee Sénégal, benn bunt la ci buntu àjjana yi. Ñaata dëkk ñoo nekk Sénégal? Dëkk bu ci nekk bokk naa këru moroomam, yoonu dëkk bu ci nekk bokk naa moroom fu mu jëm. Am na ay yeneen tur yi nekk ci, am yoo xamante ne pour ñuy julli kese ñooy dugg ci bunt boobu, kenn du leen rax. Ñu ne la moo tax ñu ne kenn du leen rax? Ñu ne boo nekkee ci société ñu jox la badge nga takk, boo ñëwee ba ci bunt bi, bunt bi mooy détecté teet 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 badge bi, appartement tel la war a dugg. Boo jaaree ci appartement boo warta jaar du sone, kenn du la ubbi. Ma ne ko Yàlla dafa organisé. Waaye Sëñ Tuubaa ci biir salaatu ala nabi, ci biir salaatu ala nabi la jëndee lépp lu Yàlla doon jaay te ñu jàppoon ne war naa lamba ba Yàlla deseetul luy lamba. Sëñ Tuubaa rek la dese ci njëkk. Léegi xam nga la problème mooy leen. Léegi nag góor Yàlla yi fi jaar yépp, yi mu bind, yi wàcc ak yi wàccegut ak yépp, Sëñ Tuubaa sunu borom moo ko présenté ñëpp ne ku am njëgu kii, kenn amul njëgam. Loolu gisuloo ko ci téere Sëñ Tuubaa yi de, hein, doo ko mës a gis. Bi ñu xamee ne kii amuñu njëgam nag, ñu ne dégg dégg googu ñu def baat la, kalimatu la. Xam nga lu muy tekki? Tawaadu. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, képp ku la ne dafa wàcc sariya daf lay nax. Dañu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Firikat yii alxuraan yii, ñoom lu ñu wax, ñoom nee nañ julli day fekk lu ñaaw. Du ñoom ñoo ko wax. Julli waxut lool de. Inna salaata, naka julli déclaré na tanha ci fegu moom. Julli moo déclaré moom tanha, moom déclaré na fegu moom ani faxsaa yi ci ñaaw ñaaw yépp. Képp ku bëgg a jëflanteeg moom, na nga fexe ba ñaaw ñaaw yi na nga ko baax. Soo bàyyee ñaaw ñaaw yi rek, bu ngeen àndee yéen ñaar rek, li nekk ci moom mu def ko ci yow. Soo leeree ne mënuloo ko bàyyi, jarul ngay ànd ak moom ndax du la jëriñ dara. Boo jëlee décision nag pour yoonu tuub, boo jàkkaarloo ak moom mu yombalal la ko. Mais yow lenn la, yow fu mu toll nii yaa ngi julli te li julli di tere fas yéene woo ko bàyyi. Looy naa ne comprimé boo bëggul mu faj la. Yàlla sunu borom mu ne yonent Yàlla Muhammad, képp koo xamante ne julli na ci yow ci téere, moom ma julli ci yow ci téere bañ ko def, li fekk faruñu téere boobu noonu diiru jamono, malaaka yi du julli ci moom. Point. Ma ne xaaral ma wax leen nag loo xamante ne gars yi dañoo fanatique rek, mais duñ ko wax dëgg. Xam nga mooy lan? Képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa tey jàng xasida ak koo mën a doon, xasida boo mës a jàng bu mën a doon laa wax nii, diiru jamono xasida gi du fi jóg. Ça veut dire, xam nga la muy tekki? Diiru jamono Yàlla ak i malaakam du julli ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi.
Mën dara. Bu ñu weddee lii kay, nañ weddi li Yàlla wax fële. Waxuma ko de, Yàlla moo ko wax. Léegi bu ñu bëggee nag layal Sëñ Tuubaa, nañ ko indil dalil yoo xamante ne waxatuma ay si sunna la nekkoon, yooyu moom nañ ko jël teg na lu ñëpp miin la. Nañ ko indil beneen façon dalil boo xamante ne day bees ci bopp nit ñi, ñoom ñu nekkaat jàjjiwaat ci beneen façon njàngi naat, ñu xam ne Sëñ Tuubaa bi Yenent bi ne sunna, sunna dafa doon jëmm dugg ci moom. Sunu boroom xam nga lu mu ci teg, ki ko bind li fekk farul téere bi, man Yàlla ak mboolem li ma am ci malaaka, asamaan ak suuf, ñëpp di julli ci moom ba yowmal qiyaamatu akbar, ba keroog ñu koy faral. Kon li Yàlla di fay bari na de. Ñu naan nañu rendre service Yàlla, ma leen akañ nit dina toog fii yónni Yàlla, Yàlla dañ koy yónni. Moo ko wax. Yéen maa leen indi ci kaw suuf, mais bu ngeen amee soxla na ngeen ma ko wax, ma doxal leen ko. Waaw sëñ bi, doomu aadama moo ñàkk xam boppam. Bu ngeen amee soxla wax leen ma ko, ma dox soxla bi. Waxu Yàlla la bu leer nañ. Bi Yonent bi bëggee intervenir daf ko ne taxawal. Wa iza sa'alaka ibaadi, ñii samay jaam lañ, duñ say jaam de, samay jaam lañ. Suñ ma soxlaa xamal leen ne man maa ngi ci seen disposition, inni xaribun. Bu ñu tàllee seen loxo rek ma exécuté. Ndax interprétation bi nit ñi soxla ci jamono ji nga xam ne nee nañ wax nañ ba sonn, dañ leen waxul lu ñu bëgg a dégg. Loolu mooy wax ji, te dëgg lañ leen war a wax, te dëgg mooy interprétation bu tolloo ak seen niveau ñoom, ndax ñoom ñu mën a comprendre lan mooy aqiiqa bi dëgg dëgg dëgg. Ñu ne kon Maam Cheikh Ibrahima Fall bokkul ci charia, gaa yi di ko layal naan waaw Maam Cheikh Ibrahima Fall du julli, Yàlla moo ko wax lee, Yàlla moo ko wax lee. Waaw dégg, julli moom nee na li ma bëgg di def ci yow, maanaam li ma bëgg nga mel ko, soo ko xasee mel moom jaratu sax ñuy jàkkaarloo man ak yow, amul problème. Ndax ginnaaw bi nga bëggee ma dimbali la ci gàkka-gàkk yi, julli daf lay dimbali ci loolu. Mais moom bëggul nga mel noonu de, muy ànd ak yow déedéet, da ngay am intention bëgg a bàyyi lu bon, muy tawbatu nusuux, mu ànd ak yow ci loolu, jàppale la ci ba loolu sotti, nga nekk ci ba faw. Boo ci xasee nekk ba faw, dooy looy doyti julli. Julli dafa am lu muy def ci nit. Léegi bu dee ci sharia nag dañ ne nit ki nag li tax ñu di ko xàmmee mooy julli, mais est-ce que mu ngi jëf jëfinu jullit? C'est très important. Mu ñëwaat fële, Yonent bi nee na wa man tawaddaa. Maam Cheikh foofu nag Fall nag jëfam foofu la leen, foofu la reyee képp kuy dox nag te waa du ne wa man tawaddaa. Ne ko yent Yàlla Muhammad, lan mooy wa man tawaddaa? Mu ko suufeel sa bopp. Ñu ne ko ah, mu ne rafa Allah. Dafa mel ne foofu Yonent bi xam nga ku muy gaarwaale Iblis. Iblis moo ne woon moom day réy réylu, du wàccee boppam. Du ma wax waxoon wala waxu ko. Kon Yàlla déy na Yonent bi ne ko li Iblis bañoon dinaa la ci may garaat, mooy tawaadu bi mu doon bañ dinaa la ci may garaat. Képp koo xam ne sa njaboot ca la bokk, li fekk mu ngi def tawaadu ma di ko gën a yëkkati. Xam nga lu mu ko ci tegal? Wa man takabbara, mu ngi gaaruwaale, dafa Allah. Kuy rëy rëylu nag man Yàlla dinaa la ngàdd nga daanu. Iblis a ngi taxaw, yonent bi ngi taxaw, Yàlla ngi taxaw, Yàlla di wax loolu yonent Yàlla Muhammad, Iblis di ko dégg. Kon ke Iblis xam na ne fu mu toll nii moom la ñuy waxal. Benn la mu bëggoon maye nañ ko, maye ci ndam. La mu bañoon maye nañ ko, maye ci ndam. Te nag rafa allahu la wax ci première question bi, mais deuxième question bi bi Yàlla ñëwaatee dafa ne wa man tawaddaa rafa allahu, ñu ne ko lan mun a darajatahu. Gis nga nee na Yàlla dinaa la yëkkati sa daraja. Daraja mooy lan? Daraja du ngante, day gën a kawewante, ba pare gën a leerante. Te àjjana li tax nit ñi di dem ba jannatul firdaws, xam nga lu ko waral? Ay daraja la ñuy ëppantee. Nit ñi ñoom seen wàll bopp, kéemtaan seen daraja lu mu gën a bari, ñoom ñi gën a jege xadaratu ilaahiya, te xadaratu ilaahiya moo gën a jege firdaws. Loo gën a ñàkk daraja, sa daraja di gën a wàcc, nga yem ci àjjana yi ci suuf. Ndax àjjana bu ci nekk diggante morom bi ak morom bi ci topp 100 daraja daf fay dox. Moom laa doon jàngal xale yi sànq, man leen bu dee bi ci suuf 100 daraja la. Benn daraja bu ci nekk ak moromam mu ngi tolle diggante asamaan ak suuf, di doxu 500 at ci doxu gileem gu yàkkamti. Man léegi nag bu fekkente ne fii 100 la, beneen bi ci topp xam nga lu muy doon? 100 fois 100 lay doon, 100 fois 100. Beneen troisième bi ci topp xam nga mooy lan? 100 fois 100 boo ko defee ba am lim bi, lim boobu ngay am da nga koy def fois lim bu toll noonu, noonu nga ko def ba keroog nga egg Firdawsi. Kon Firdawsi li mu ëppalee ci suuf daf leen lem ci boppam, lekk leen, lekkaat leen. Kon nag nga Sëñ Tuubaa, ku la ko wax ak ku la ko waxut, man waxuma nag ku liir ci téere, man xam naa foofu laa wuteeg ñu bari nag. Man damaa dund loo xamante ne du ay mbiru téere, du maa ko seen fële ndax mën naa ko layal fee, affaire bi du loolu. Lii lu ma dund personnel la, mu leer na ma ne lii daw ci man. Am na loo xamante ne su ma ko waxoon, est-ce que duñ ne wax ne kii sax day bokkaale wala kii yéefal, te fekk li ma wax dëgg la de. Te sëriñ bu mu mën a doon ci kaw suuf, boo ma nee kaay ma ñëw toog, boo mënta am dalil, man dinaa indi dalil boo xamante ne sa xam-xamu kese, nitu kese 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 mënu ko firi. Parce que da nga naan fii la ko Yàlla waxee, man la leen saraa ko. Bis booy saraa di dugg te doo ko ñemee saraa, wala boo saraa bu la naa fekk jàppee diñ ci génne Sëñ Tuubaa wala nga génne ci Seere Faal ne bokkuñu ci. Ba buñ ci bokkul, ku ci bokk? Waaye léegi naka nga mën a xamee ni koy julli, di jàpp, di woor, di natt asaka, def yi mu war a def yépp ba mu jeex, benn xol bi baaxul, ñaar moo gën a rëy kuy rëy. Jëfam jooju lu muy def? Pënd ak poussière, amul ko benn njëriñ. Kon nag ñun buñ ko bëggee ak buñ ko bañee, benn référence la ñu am ci taalibe, benn référence la ñu am muy Cheikh Fall. Buñ ko bëggee ak buñ ko bañee, bu ñu neexee ak bu ñu naqaree, benn sëriñ la ñu am muy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa yenent bi mooy sëriñam, te yenent bi Yàllaay sëriñam. Coolee fi nekk di bari rek, da nga yaakaar ne yow ki ngay liggéeyloo yaa ko ëpp daraja. Déedéet, yaa ngi toog rek mu lay liggéeyal, nga yaakaar ne yaa ko ëpp daraja. Li fekk mu ngi lay liggéeyal, daraja mu ngi yéeg. Moo tax bi waa ji ne li ko Sëñ Tuubaa li ko Yàlla fayee, ma ne ko Sëñ Tuubaa Yàlla fayeegu ko dara. Yéen sax xamu leen sax lu xew ci diwaan yi. Sëñ Tuubaa dafa ne fii soxla ma fi dara. Saa yoo waxee daf naan la ba ëllëg. Moom chaque jour loolu la lay wax, ba ëllëg rek la lay wax. Musta waxu ko fii. Yàlla fay ko fi dara. Ñu ne mais xéewal gi nag, ma leen vous n'avez rien compris. La mu doon liggéeyal yenant bi, liggéey ba moo dakkul, continuer di liggéeyal boppam. Matériel yi mu ko war a liggéeyee mooy xéewal gi. Loolu ngeen gis ni ay xéewal la, matériel gi mu war a liggéeyal la yenant bi la. Pour yéen xéewal la, mais kii objet bu muy liggéeyal la yenant bi la. Ay ngànnaay la yoo xamante ne pour liggéeyal ko yenant bi kese moom moo tax. Mais nekkul ay xéewal yu ko Yàlla fayal dara toq fi. Buñ ko doon misaal ci luy toq, xam nga mooy lan? Ndab yi ñu duyal yenant bi fii, ci jumtukaay yi nga xam ne moom la fi bàyyi, ci salaatu yi mu fi bàyyi, ci xasida yi mu fi bàyyi, ci ñaan yi mu fi bàyyi, ndab yooyu fees gi ñuy fees, ñu di ko malaaka yi di ko jël di ko yóbbu, la cay toqee tuuti nga xamante ne lu ëpp pepp sax bu ci waddee ci àdduna, boo moytandiku àdduna day soppali ko doon àjjana. Lu ndaw loolu moom la ci waa Touba am, te at ba at la leen ko Yàlla di mosal. At ba at àdduna bi yëpp sentir ne am na lu xew dans le monde entier. Àdduna ndar képp àdduna ñoo koy sentirandoo. Ndax lan? Ndab yooyu nga xam ne dañ koy jël di ko yóbbu, toq bu tuuti moo ciy wadd ci àdduna rek, àdduna bi yëpp sentir ne am na lu xew. Adduna bi yëpp bu xëyoon nekk benn jant ne kamaj, adduna bi yëpp ñooy sentir ne tey jant ñëwul. Kooku dañ koo fay, fayaguñ ko de. Loolu il faut nit ñi def ko seen bopp. Tey déglu, tey jàng, te bàyyi bu ñëwee Sëñ Tuubaa nga daanu. Sëñ Tuubaa waxul loolu. Dafa bëgg nga jàng, am xam-xam. Buñ la waxee loo xam ne naka sud noonu, nga ànd ak dalil boo xamante ne bu dëgër la, teg ko ci xam-xam. Des fois dinaa jàll dal ci sunu mbokk, xaw ma salafis la ñuy wax, xaw ma dinaa dal seen kaw nag, wax leen wax joo xam ne ju metti la, mais boo xoolee ba ci biir danga ko dul mën a wax rek. Waaye da nga xam ne ñii fi ñu dul seen baaraam, donte ne ñoom dañoo ñàkk jom. Des fois ñu waxoo joo xamante ne ci sunu biir li ñuy wax dëgg la, mais lañ koy làmbaaleel moo tax nag seen wax dëgg bi yëpp du yàqu. Lañ koy laxasaaleel. Parce que nit ki boo ko bëggee xas di tut maanaam te fekk ca gannaaw moom yow jëloon nga kilifam def ko yéefar ba pare.
Loo mën a tuddati ci moom dootu ko sax, ndax li ko maanaam li ko gënoon a metti loolu nga laal. Man da ngay répété dem rek. Mais bu fekkoon dañ ñëw pour éducation, bañ a laal kilifa gu mag gi. Dégg nga, des fois ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, nii de waruñu ko defee, nii lañu war defee, nii war nañu ko def, nii lañu war defee. Ndax ay mbokk dañuy dimbal wax ju rafet. Nit ku ñuul moo bëgg lu rafet. Même Yàlla sax dafa bëgg wax ju rafet. Mais boo xasee débordé benn yoon, koo ci xasee laal sëriñam benn yoon, mënatoo wax ci kaw suuf lu tax ñu dégg la. Macky Sall mii, li tax gaa yi bañ ko, da nga yaakaar ne neen la. Affaire Charlie Hebdo bi kese la. Bi ñu laalee yenent bi rek, mu dem ànd ak ñoom rek, Sénégal yëpp maasandoo bañ ko. Mais est-ce que bañ ki ko Sénégalais yi bañ dafa yàq ci li ko Yàlla war a defal dara? Yàqu ci dara. Kon nag ñun ñëpp nu ñuy gën di ànd di sant sunu borom. Ibrahima mii dañoo mës a toog ci biir néeg bi fii, mu ne man daal dama bëgg nga waxtaan ma Sëñ Tuubaa. Ma ne ko xee Ibrahima, ma ne ko li nit ñi di waxtaan ci Sëñ Tuubaa ak man li ma xam Sëñ Tuubaa du ñu benn de. Waaw, gaa yi dañuy waxtaan ci téere yi nii. Ma ne ko lu ñu jàng ci téere yi ba teg, man su ma ñëwee baat par baat, bu ñu defoon ci téere bi une heure de temps, man baat ba ñu njëkk a commencé mën naa ci def 4 heures de temps te duma ko jeexal. Man loolu laa xam ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jàngal na leen ko, yéen yéen a xamul li tax mu jël arafu alxuraan def ko ay bayit. Loolu du leen won ne kon yaa quelque chose, am na lu xew. Kon du ngeen taxaw ci arafu Sëñ Tuubaa yi, ndax araf bu ci nekk dafa taxaw benn malaaka di dox. Du ngeen ko xool misaan boobu noonu. Mais yéen dara rek jàll, rek jàll. Boo jéemu taxam Yàlla daf lay bàyyi rek nga toog. Mais boo defee tadabbur, téye xasida ne tekk, di zikkar di bàyyi sa xel, di zikkar di bàyyi sa xel, wala di ko jàng ndànk-ndànk, des fois nga teewlu ko mel ne kuy janeer, da ngay jékki-jékki araf yi mel ne dañuy naaw ci sa xel mi di wax ak yow. Ci ngay demee nag ba comprendre li sunu borom nag afalaa yatadabbaruuna alquran. Leeru alquran boobu noonu, xaraf yi ñoo war di naaw ci sa bopp di la jàngal seen bopp. Mais autant que yow xam-xam bi ñu jàngale nii rek nga mën a xam, mais pour ñoom ñu jàngal la seen bopp, il faut nga jox ko sa temps. Loolu moo tax nag Sëñ Tuubaa di wax naan toujours alxuraan sunu borom may na ma ko, doon na loo na ma alxuraan, moom loo na ma alxuraan. Parce que lan, Sëñ Tuubaa bu deful woon tadabbur, ndax est-ce que arafi alxuraan yooyu dina xamee sadda yeeg yu dul sëdda? Bii araf bi lan la laaj ci misaanul asraar, lan la laaj ci lanwaar, ba kenn ku ci nekk mu indi la misaanu bayit bu tolloo ak yow. Saa yu bayit bi soppeekoo, maanaam saa yu araf bi soppeekoo, moom dana ko yëg ba tax benn araf bu ci nekk saa yu soppeekoo dina ko tëgg ci melo boo xamante ne bokkut ak ba mu ko tëggoon. Seetlu woo loolu? Kon alxuraan day wëlbatiku. Mais nit ñi gisuñu loolu. Moo tax bi mu waxee, ma ne ko lu may wax ak yow ci Sëñ Tuubaa, ma ne ko Sëñ Tuubaa waxoon naa bàyyi naa waxtaan ci moom. Boo ko waxee ñenn murid ñi nag dañ naan dañ lay bëgg dëkkal foo dëkkul. Waaye man ku mu neex dëkkal ma foo dëkkul, bis boo ma dëkkalee fu ma dëkkul, ñu dëkkal la fa la naqari rek. Man li may xam naa dof ma magum jëmm laa, du yaa may wax lool, ki may wax loo xam naa kan la. Ñu toog fii, yaakaar naa fii laa toogoon de, xaw ma fii, xaw ma fee. Fii ah, mu toog sama wet, ñu nekk di waxtaan ci Sëñ Tuubaa, di waxtaan ci Sëñ Tuubaa, di waxtaan ci Sëñ Tuubaa, ba affaire yi nag sama yaram commencé tàng nag. Ndekete man damaa def erreur. Man bi may waxtaan ak moom ci Sëñ Tuubaa, waruma ko woon capp capp sama baaraam. Capp bi ma koy capp sama baaraam, maa ngi koy décharger électrique, te électrique boobu moom attanu ko, daf koy sonal. Moo tax mu egg këram rek feebar. Ndekete capp bi ma ko doon capp sama baaraam di waxtaan ci Sëñ Tuubaa, lumière bi, leer googu moo ko jàpp fees ci yaram ba mënu koo dékku, mu feebar. Xam nga boo ko def nit simple dañ naan loolu amul. Loolu mënul ne ci ku mën a wedd. Mais lii lu ñu dund la. Galaay ñëw, ñu toog fii war dem dimanche, ma wax ko ko, mu commencé def nii ci xelam. Man xam naa xëy na du ma wax ko ju bari. Ma ne ko wallaay galaay, mu naa ma ne ko li ma wax jarul xalaat ñaar, li ma wax lu am la. Moom mu ngi xalaat loolu nu mu mën a nekkee. Ñu dem rajo toog. Ma ne ko galaay, mu naa ma ne ko wax naa la wax sànq, mu naa ma ne ko bàyyi woo ci xel. Xam nga du ma wax nag maa weddi, dama naan la bàyyi woo ci xel. Ci laa dugg ci rajo bi nag commencé waxtaan ci Sëñ Tuubaa pour wan ko ne maanaam la ma la doon wax sànq lu am la. Ma ne ko jege si ma, mu jege si ma ba tafu ci man. Jour boobu damay wax, gis nga moom ba mu fa jógee, moom ba mu dellu si waatee semaine prochaine ñëwul. Ma laaj ko lan moo tax ñëwul, mu ne ma damaa feebaroon. Ma ne ko lan moo feebaroon? Mu ne ma bi ngay waxtaan suba bi nga dendeeg man damaa feebar. Bi ma demee sama kër damaa feebar, tàngoor moo ma jàpp. Li nga doon wax gëm naa ko. Ma ne ko xam nga la moo tax ma wan la loolu? Mu naa ma ne ko parce que li ma la waxoon moom nga gëmut moo tax. Moo tax ma wan la ne maanaam li maas kële Muy caddi caddi, yow it mën na laa maas ba ngay caddi caddi. Sëñ Tuubaa ay mbiram amul wedd bu tegoo ci yoon nag. Xaw ma nag bu teguwul ci yoon, mais bu tegoo ci yoon amul wedd. Ma ne ko courant bi man mu muy jaar ci man, man nga xam ne du ma mën a toog benn place. Ma ne ko loolu miin naa ko léegi, ndax biñ may formé ci loolu dañ ma doon tere wax. Lu ne def nañ ma pour ma noppi, mais mujj gi nu may def, damay julli sama ñaar raaka na ko Yàlla yow laay waxal, man mënoo maa noppi loo doonte ne yaa ma bind, yaa ma bindee ci wax, damay wax, bàyyi ma ma wax. Boo may xamal nga xamal, boo ma xamul nga téye ko, mais man damay wax moom. Waaw, ndax doo ma woon lu toll nii ba pare naan ma noppil, mënu ma ko, damay wax. Suñu borom xam ne ndax Yàlla dafa maa reetaan sax, dafa xam ne kii loolu moom moo ko def ci man, mu nangu. Waaye nag benn condition laa wax ak moom: Sëñ Tuubaa moom dootuma ko ñaan soxla, sequma ak moom ay ñaan, may ma Sëñ Tuubaa, sequñu ko laa yomu diin bokk, sequma ak Sëñ Tuubaa may ma. Ndax boo toogee fii sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, nga am yitte ju la ñor lool, nga ne nii mun a tëll ci air bi wax ak yow li muy wax ak yow, nga egg sa aajo faju. Est-ce que bu ëllëgee di nga xalaatati di maanaam di xalaat sax lu jëm ci moom bay xalaat aajo yow? Bu dee nit nga laa, bu dee nit nga kilifa gu toll noonu, mu leen na boo jaaree foofu noonu, xamoo yéen yitte la bàyyi woon doon ko dox ñëw ngir yow, donte ne seen jëmm yi mën nañu soppaliku ci benn place junni jëmm, ndax loolu jàng naa ko, xam naa ko, mais nag du teggin ma ba ko. Xam nga lu ma seq ak moom ci li ma bëgg, li mu bëgg mooy lépp lu ma defati ma def ko addee Yonent bi tout court. Ñi ma yor, li ñu yor, ñu def ko addee Yonent bi tout court. Murit, Tijaan, Xaadar, Layen, Ñeseen, ku bëgg, ku bañ, ku nangu ak ku nanguwul, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ, mooy fondation bi. Boo ko waxee nag gars yi dañuy naaw. Ok, kaama leeral la. Sëñ Tuubaa moo ne Abdou Xaadir Jeylaani sant na ma, gërëm na ma. Moo ko xool wax ko. Xam ngeen loolu lu muy teg? Bu dul woon yow làmbaay ñaaw. Wala yéen mënoon leen firi? Bu dul woon yow làmbaay ñaaw. C'est comme ne bul woon yow làmbaay ñaaw, téyel ñu ko.
Wallaahi.
Mais gars yi bàyyi leen ñuy firi di dem rek, yow mal xiyaam lay leer. Waaw.
Wallaahi.
Cheikh Tidiane ñëw ne ko sant naa la, gërëm naa la.
Wallaahi.
Ñaata millions yi wala yi ñoo fi jaar? Est-ce que mos na yee sant kenn gërëm ko ci tax mu jaar ci moom wax ko?
Wallaahi.
Lu xew? Bul woon yow làmbaay ñaaw. Kon ñoom xam nañu, mais yow mi fi nekk di parloo, yow yaa xamul. Kon moom dénk nañ ko ruu buy jógee ci kaw di wàcc, nga bëgg ak nga bañ, nga nangu ak nga ñàkk bañ a nangu, Sëriñ Tuubaa mooy sa kilifa.
Wallaahi.
Ndax xët mul wilaaya ay xët mul yooyu yëpp baax na, mais dafa am lu ko ëpp doole, mooy Xaadimu Rasuul.
Wallaahi.
Nga Xaadimu Rasuul moo am accès ci armoire u yenante bi, ndax moo koy nettoyé. Am nga gis, mës nga gis keneen ci kër gi ku ci am droit? Moom doo nga ci am droit, ndax wóolu gi ko yenante bi wóolu moo tax mu dénk ko caabeem. Ku bëgg ci yenante bi dara, moom nga gis ko ak ñàkk koo bañ a gis, il faut sa xel dem ci moom pour sa aajo mën a faju.
Wallaahi.
Waxuma zahir maa nii nag, instant bi nag ku mu neex moom waxu xay bu laay wax, waxuma waxu ci naasut bi fii ñu nekk nii. Ñoom ku mu neex mën nga xalaatee noonu la neexee. Loolu nag ginnaaw bi mu amee, xoolal fu ne lu ne lu bees lu ne lu yëkkati diine lu ne fu mu gën a gaawee bu ne kër Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee. Waxuma ko ci waxu fanatique de ak kuy nelaw de, dama la wax les faits yoo xam ne da ngay jàkkaarloog moom. Sëriñ Tuubaa yor sallallahu ala Muhammad di ko doxal. Ana Daawuda? Waaw, jaru woo, jaru woo, toogal. Yëpp dafa am ay témoins. Ba mu liggéeyalee boromam ba egg ci boromam, sës rëkk ci boromam, sunu borom daf ko ne Ahmadu, mu ne ko labbayka, mu ne ko fii du yoon bi de. Mu ne ko fa yoon bi? Mu ne ko kaay ma tegtal la yoon bi. Dallani Allahu ala, mu ne ko kaay ma tegtal la yoon bi, du fii. Kon njëkk dara, Sëñ Tuubaa moom egg na ci Yàlla ba pare. Ndax egg ci Yàlla garaat la wala du garaat ak nag, yooyu beneen détail la, kenn du ci waxagum léegi. Mais moom egg na ci Yàlla.
Yàlla moo ko ne kaay du fii. Mu ne ko fan la? Mu ne ko kaay ma tegtal la sama bunt fan la ne. Danga maa wër te soo wëree doo mën a dugg, benn bunt laa am muy yenente bi. Jàppal sallallahu ala Muhammadan yii mooy bunt bi nga xamante ne mooy warwaay bi nga xamante ne boo ko nee tëll bunt ba mooy ubbeeku. Yow doo fekk ci bunt bi de, bunt bi moo lay fekk si. Sëriñ Tuubaa liggéey sallallahu ala Muhammad, yeneen bi ne tëll taxaw ci kanamam. Moo tax Sëriñ Tuubaa liggéey na lu ne pour gis yenent bi, lu ne liggéey na ko pour gis yenent bi, lu ne ñaan na ko pour gis yenent bi. Amul lu Sëriñ Tuubaa def pour gis yenent bi. Am na fu mu koy way ci téere yi sax, lu ne def na ko pour gis yenent bi. Mais daal bi mu fëggee bunt bu mag bi, Yàlla na ko bunt baa ngi nii, mooy tax wabtaxu ilayhil wasila am solo. Kon nag Sëriñ Tuubaa sunu borom moo ñëw nekk wasilaam foofu. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijunahum mina zulumaati ila nuur wa kaana allahu bil muminina rahima. Kon am na lu tax. Kon foofu Sëriñ Tuubaa Yàlla moo nekk kilifaam foofu. Ndax Yàlla dafa ñuul. Boo ñëwee ci moom dafa ñuul ko. Parce que doo xam fooy jaar, parce que Yàlla moo vague, dafa rëy. Mais yenent bi am na ay indication, am na ay yoon. Kon bu fekkente ne géejug lëndëm la ñuy wax, mooy Yàlla mooy ku kenn dul xam. Kon sunu borom mooy géejug lëndëm, du kenn kuy xam, kenn mënu ko xam. Bi mu bëggee ku ko xam nag, kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtuhu an arafa. Du moo ko wax. Këns boobu noonu kenn du ko mën a xam, mooy trésor bi, mooy zulma bi. Kuntu kanzan bi ma tëjoo ci biir, nekk fa doon ndàmb, kenn xamuma, xaw ma kenn. Ku fa dugg lëndëmtu. Wala bi mu bëggee doon dara, nu mu def? Lu dafa toj ndàmb gi. Bi mu ko tojee, lu mu def? Lumière moo génn, mooy nuur ala nuur. Leer googu mooy leeru yenent bi. Mu ne ko leer gàngale, mu xëcc ko, yenent bi ne salaamaaleykum ci kanam. Ñu waxante la ñuy waxante, mu dox la muy dox. Loolu moo tax ñu bëri naan sëñ Fall Latif Latif Latif, sëñ Fall nga tekk rek. Fekk bi ko sëñ Tuubaa naan def naa la ci sama bopp, maanaam sotteeku naa la. Dañoo xamut maanaam fi sëñ Tuubaa doon waxee. Ndax li woon fi moom, li mu gën a fonk la yëkkati jox ko, muy sallallahu ala Muhammad. Kon sotteeku na ci moom wala sotteekuwul ci moom? Gis nga ku la jox sallallahu ala Muhammad ak tur Yàlla bu la nit mën a jox, bu fekkente ne liggéey na ko ba yaramam saf ko, ba mu am ci tamkiin laa wax, tamkiin dëggantaan, bu la ko joxee sotteeku na ci yow. Loolu moo waral ngay liggéey tur Yàlla gis nit, parce que kooku daf ci am tamkiin. Bu ci amuloon tamkiin doo ko gis. Des fois nga dem ci bërëb liggéey tur Yàlla gis ay kilifa, dégg nga, ñu mel ne luy xëccoo wat, ñooñu dañ cee am tamkiin. Ñooñu dañoo nekk ci guerre boo xam ne pour ñoom kese la, bàyyi leen fa. Boo fa bëggee am dara, bu dee ndaw nga, rocceekul génn dëkk bi, seet feneen foo samp. Sallallahu nag da di dëkk boo xamante ne pour Sëriñ Tuubaa mosu ci bay ba ñorle. Xam nga loolu neexut a dégg de. Pour Sëriñ Tuubaa mosu cee bay ba ñorle. Ndax Yàlla moo ko ko tegtal mu bay ci ba ñorle. Jël tool gi nag laf ko. Ne tool bii kenn du ko yor ci sama njaboot, kenn laa koy jox ci jamono. Muhammadu la tudd, sant Bachir.
Wér na.
Moo tax avant loolu di am, ñu naan ma Maguette Diop, ma naan waaw waaw waaw, ma naan sama yaay, ma naan ma ndax yéen a mooy tur boo xamante ne man tudd ma noonu. Sama yaay naa ma yow noo tudd? Ma ne ko xaw ma sama tur de, waaye sama tur dana ñëw ne kon jàppal ci bii ba keroog ngay gis sa tur. Moo tax bi tur bi ñëwee intégré wu ci biir sallallahu ala Muhammad, ñu bëri nag ci lañ door ak xam nag dëgg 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 leeri sallallahu ala Muhammad, dëgg dëgg commencé di ci dox. Sallallahu ala Muhammad ngay yor mu di la tarbiya, tasfiya la, tarqiya la. Li war ci yow yëpp, li nitu Yàlla di def ci yow, sallallahu ala Muhammad def ko. Fi muy njëkkee xam nga mooy leen illaa man atala bi xalbin salim. Booy laal sallallahu ala Muhammad tey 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 mu attaqué sa xol bi, xool ndax bokkaale da cee ne, rëy da cee ne, iñaan da cee ne, yi nga xamante ne Yàlla dina la ko toppi ëllëg yëpp mu buux ko teg ne le. Ndax am na koy tiit ku taxaw ci sa kanam ku dul Yàlla ci sa borom waxtu laa sharika lahu, ba lépp man ba sa xol bi mucc ci ay yëpp. Yeneen yi nag ay bàkkaar yu ndaw la yu kenn xamul, mais kabaayir yi moom yooyu fayte na boor.
Yooyu kenn waxatu ko. Xam nga kon kabaay bu féetee boor yu ndaw yi moom jarul wax. Yooyu moom du lu ñu lay toppee di la sonal. Astafurlaa daf koy dindi. Mais loo def daf koy dindi. Suñu borom garantie la. Ne la nag c'est comme lii dañ na ci yow, man bëgg naa la, ndax man Yàlla dama bëgg lu set. Te man Yàlla su ma la bëggee, adduna bi yëpp dañ lay bëgg. Ki lay bañ naa féq la rek mooy sama noon. Sama noon daal du la bëgg.
Wér na.
Adduna lay bëgg, alaaxira daf lay bëgg, àjjana daf lay bëgg, kaw daf lay bëgg, suuf daf lay bëgg, yent Yàlla Muhammad daf lay bëgg. Ku la bëgg ma bëgg ko, ku la jàpp ma jàpp, ku la dagg ma dagg, ku la mere ma mere ko.
Jërëjëf.
Xam nga lu ma la ci tegal? Boo ko tuddee benn per, benn per, nga wax ko benn per, man Yàlla ma jéggal la, toppatuma dara. Mu neex di nga dugg àjjana, mu naqar di nga dugg àjjana, waaye Yàlla waxu la ban àjjana ngay dugg de. Waaw, ñu point. Gars yi adduna bi yëpp ñu bëri àjjana rek la ñu xam, mais dañoo war a jàng ji àjjana yi yan àjjana la. Benn àjjana rek la ñu xam, àjjana rek la ñu wax. Naa dugg àjjana rek, waaye baax na. Sëñ Tuubaa bu ñu ko nee noo tudd, dafa ne Ahmadu, foo dëkk? Mu ne Firdawsi.
Wallaahi.
Foofu sax bugguma fa di fa sori. Naa wàcce si sallallahu rek, parce que foofu moom c'est comme maa ngi fa bëgg a sedd, moo tax ma wàcc si waat. Maa ngi ci sallallahu tout court.
Wallaahi.
Mbooleem lu ñuy wax ci salaatu ala nabi, boo dégg, boo déggul, boo mës a gis, boo mës a gis, ba mu yéem la, ba tax ngay tëb ak a dal ak bu mu mën a doon ci kaw suuf, jàppal ñeent yii. Oto bu amul sasi dana dox? Ndax oto bu amul sasi dana dox? Nit ku amul nunkurunk dana dox? Nit ku amul bopp dana dox? Saako bu deful dara dana taxaw? Li tax loolu lépp mën a nekk ba dara mën faa am mooy sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillah.
Boo ko waxee nag ko mu neex mën naa wedd, waaye ñu dellu ci détail. Ñu commencé ci salaatul faatiha, nga xam ne moom laa gën a yeb nag, yebu mbëggeel nag, ndax dama ne ba léegi gars yi dégguñu li salaatul faatiha di wax, donte dañ koy firi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliq wal xaatim lima sabax. Xam nga firi nañ ko nii, ñëpp comprendre nañ ko. Léegi nag seetal ma, bu dee 100 nit ñooy sikkar salaatul faatiha, 70% yëpp xolu ki ñaan dafa nekk ci ñoom. Waxuma la lu ñuy làmbat, ay fee yoo xam ne danga koy làmbat rek ko laa la wax, gis ko. Lan moo tax 30% yi mucc, 70% yi mucc ñu ci? Du tee ku ci dee àjjana nga jóg. Ak lu mën a xew moom, boo dee rek dee dem àjjana. La problème mooy yow àjjanay gàcce ngay dem wala àjjanay ndam, loolu mooy wax ci.
Wallaahi.
Na nga fexe ba jëm àjjanay ndam, mais bu dem àjjanay gàcce. Mais àjjana moom boo déggee salaatul faatiha dem fa dem, mais àjjanay ndam moo jar a laaj, mais du àjjanay gàcce. Àjjana joo xamante ne dañ lay xool ca xusnul xuluq, misluhu laayaati. Ah, kii da xool nañ ko examen, kii di jikkoom ji nu mu rafetee moom gisaguñ ko mel na moom, kon kii warta dugg ci deuxième àjjana bi, ci troisième àjjana bi la war a jëm. Parce que troisième àjjana bi ñu ngi ko réservé borom jikkoy rafet yi.
Alhamdulillah.
Nga dem ci troisième àjjana bi war a dugg, ñu xoolaat sa këyit ne déet, kii fii la war a dugg, mais dañoo gis fii amalu saalix, amalu saalix, kii amalu saalix moom at mel na ko warta dugg fii, amalu saalix quatrième àjjana la war dem. Ñu yóbbu la quatrième àjjana. Nga dem quatrième àjjana, ñu ne déedéet, ñii at mel na amalu saalix, mais kii dañoo gis amano wa amilu saalihaat. Ñu gis ci man wal kaazimiina al ghayza wal aafiina ani naas. Gis nañ ci moom laa tax dat du mës a mer, amelul kenn lenn lu bon. Ñu ne kon kii munta nekk ci àjjana bi. Àjjana bi mu jëm mooy cinquième àjjana bi, ndax cinquième àjjana bi option yi moom lay demandé, ku ko am mën nga ñëw ci man. Kon kii at me na, ñu yóbbu ko ci cinquième àjjana. Gis nga noonu lañ koy toppee ba nit ki keroog muy dugg Firdaws. Kon gaa yi rëccaguñ de, àjjana lañ bëgg. Mën nga am àjjana yu ndaw yi garaaw. Àjjana dafa am àjjana boo xam ne àjjana aljannatu rek la tudd, amul beneen tur bu ci topp, jannatu rek la tudd. Yi am Firdaws, yi am xuldu, yi daaru xaraar, daaru salaam, yooyu yeneen la. Kon loolu fayta na bon. Nga ñëw ci sallallahu ala Muhammad, la moo waral coow li bari? Allahumma, allahumma laa wax. Allahu la wala du allahu?
Ankañ.
Génnee ko ci salaatul fatiha. Salli du mooy salla wala? Génnee ko salaatul fatiha. Ala du joxoñ la wala du joxoñ? Génne ko salaatul fatiha.
Waxuma Seydina de, Muhammad ji rek génne ko salaatul faatiha. Xanaa ñeenti baat yi ci sallallahu génne nañ ci salaatul faatiha, lu fa des? Seydina il faatihi li ma wax Seydina. Qu'est-ce que mës nga digg salaatu boo xam ne Seydina rek lay wax de? Mës nga ko gis yow? Ah, te amul Muhammad, amul Taaha, amul Xamim, amul Xamidu, amul Yaasin, amul lu ko firndeel, amul nabiyu, amul dara. Te Seydina sax mënut a ñëw ànd ak nabiyu tout droit, c'est impossible, mënut a ne.
Wallaahi.
Seydina nabiyu amul fenn, man de mosuma ko gis. Man dafa jubul sax ci xel faf. Seydina Muhammad kazalika, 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 kazalika. Noonu nga koy doxee ba siiru bi jeex tàkk. Léegi nga xool kon li ci des yëpp ndekete ci biir salaatul faatiha ma dox la. Ci ñi xam nag jëm ci arub tuuti, ma dox la. Il faatihi ma dox la wala du ma dox? Li ma uxliqa ma dox la wala du ma dox? Soo ñëwul woon du baax. Bi nga ñëwee la bunt yi leer, way la wala du way?
Ankay.
Bi nga ñëwee la lëndëm dàq, way la wala du way?
Ankay.
Li ci des ma dox la. Il faatihi li ma uxliqa wal xaatimi. Bi nga ñëwee ba léegi xoolal yaa toj làng ji. Bi nga ñëwee ba léegi xoolal kenn amatul accès, yow rek yaay joxe buzz. Mooy la wala du way? Ma dox la. Li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaxa annaasil xaq bil xaq wal haadi ila siraatika. Ñaan ñëw na wala ñëwul?
Ankay.
Wa ala alihi, intervention ñëw na wala ñëwul? Xaqa xadrihi, yaa ngi ci misaan ba. Wa miqdaaral azim, dugg nga ci miqdaarul azamati. Miqdaarul azamati googu noonu, li muy tuuti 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 ci biir salaatul faatiha, am na ñoo xam ne seen ruux yi àttan nañu ko. Buñ ko liggéey miqdaar bi bu leen jàppee dañuy rëy, seen xol yi day wow. Coow li nekkul salaatul faatiha yëpp de, coow li mu ngi entre xaq xadri ak miqdaar ba. Foofu la coow li ne, secret bi foofu la ne. Li tax gaa yi di bew, di rëy, di fuñño fuññoo, di indi ay problème nit ñi dul jeex, foo leen fekk seen xol di tàkk, lumière boobu lañ attan moo leen di lakk. Mais teewul na ku ci dee àjjana nga jëm.
Wallaahi.
Kon loolu mu leer. Kon nag cela veut dire mooy sallallahu ala Muhammad bu nekkul woon ci biir salaatul faatiha, salaatul faatiha du dox. Kon sallallahu ala Muhammad, bépp salaatu boo indi bu ci nekkul woon dox. Te pourtant sallallahu ala Muhammad Yàlla daf la koy jàngal ci biir inna Allaha wa malaikatahu, mais gars yi gisuñu ko. Yuutil xikma man yasha fa man uutiyal xikma faqad uutiya xayran. Kuy def loolu du Yàlla.
Wallaahi.
Yàlla nee na su ma la compalee rek gaa yi wër la. Comp laa comp, su ma la ko defalee gaa yi wër la.
Wallaahi azim.
Xamul tax ñu di la wër? Faqad uutiya, tey di nga xam ne téye nga dara. Xayran, li gën lépp, kasiiran, te lépp lu ñu yaakaar ne moo ko bari, moo bari lu ndaw li nga téye nii moo moom loolu, ndax lii ko gën a bari, parce que lii moo tax mu barkeel. Moo tax xam-xam Yàlla toq la ciy jox nit, nit ki lab ci géejam. Moom la al bahrul lanwaarul ilm. Léegi nag nga dellu si waat, jàppal salalaaw ñeenti baat. Inna daf ko préciser, tojoon naa ko fi, du ma fi tojaat, day gën a guddi. Allahu ñëw na fa wala ñëwul? Tout droit la fa ñëw, n'est-ce pas? Ba malaikatahu yusalluuna, salla ñëw na wala ñëwul? Ala ñëw na wala ñëwul? Maanaam Yàlla, maanaam salalaaw da koo tëgg ci biir, nga di jàkkaarloo moom nii te doo ko gis. Yokkuwu ci, wàññiwu ci. Dafa ne inna, teg na inna bokkul. Allahu ñëw na wala ñëwul? Yusalluuna, salla ñëw na wala ñëwul? Ala ñëw na wala ñëwul? Kum ci teg du nabi. Nabi mooy kan? Mooy Muhammad. Gis nga salalaaw ni mu leeree foofu noonu. Te foofu pour Yàlla mën laa xamal sax ëmbul bi ci nekk, nabiyu bi, maanaam Muhammad bi daf ko dugal ci biir nabiyu bi, muy an nabiyul mursal. Xam nga loolu lu muy signifié? Mooy Yàlla ci Yàlla boobu avant muy yónni yenent Yàlla Muhammad, moom ca la defoon la muy def bu yàgg. Moo tax mu nekk nabiyu.
Te boobu nekkagul mursal. Kon bi Yàlla di def loolu, yent bi nekkagul mursal. Kon foofu lañ koy déggee. Léegi nag bi mu nekkee mursal, Yàlla féddali ko, leeral ko, ñëpp dégg, fekk ci ësal defoon na ko ba pare. Léegi nag ci biir loolu, pour mu bëgg koo dimbalee moom ci àll boppam ba kenn bañ koo taqal, mu def ko ummi, illettré, koo xamante ne xàmmewul bind. Ndax li ko Yàlla di wax ak li muy wax ne Yàlla moom ko wax, kenn du ma sa wax ne moo dafa jàng bind, mokkal na. Kon gis nga, Yàlla jox nañu sallallahu ala Muhammad ci biir, ñu war koo jàpp, suñu alal la. Nga ñëw ci biir sallallahu ala Muhammad, la ma la waxoon ci Sëñ Tuubaa, symbolisation bi nga xam ne daf koo téye ci mbooleem kuy dund rek, ku bëgg ku bañ. Affaire fanatique waxuma ko, ay diw fii la far, man doxuma ci yooyu. Man moom sama yoon newut ci yooyu. Man kii rek, ku dul kii man gisuma la. Dëgg jim ñi fi tegee, mag ñee ma fi teg, te dëgg jiñ ma fi tegee dama koy dox, dama koy wax. Ku nar taxaw sama kanam ngir lool nag, du man nga amal affaire. Ñi nga amal affaire dinañ la fi jëlee par A ou par B. Ku weddi li ma wax nag, seetal ñi jotoon taxaw sama yoon yëpp ne du dem. Te leeru sallallahu ala Muhammad dem, mag ñi jox ma drapeau bi, mag ñi ñoo la liquideel seen bopp. Yow moom talatoo Bachir, yow yaa ngi nekk ci coin yow, te Bachir a ngi dem. Bu doon sama mbokk, waxuma sama maam, waxuma sama pap, waxuma sama nijaay, waxuma sama sëriñ, man yent rek laay wax.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndax ñoom biñ ñëwee yent rek lañ doon wax. Kon nag waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mag ñi déggoon nañ ko. Ki nekk penk, l'est, l'ouest, le nord et le sud, tasoon naa ko fii ci daara ji, duma ci waxaat. Ñu war a dajale njaboot gi ngir ñu mën a rëcc ci lépp loo xam ne dër dëri àdduna la ak gàkki gàkki alaaxira ak nër nëri xol yi. Mag ñi li ñu war def, def nañ ko, mooy def nañ diine ci ñoom. Tarbiya ba nga xam ne mag ñi kenn ku nekk daan nga toog ak njaboot, tarbiya ko ba mu egg ci Yàlla. Ñu jël loolu lépp. Pourtant ñu bëri ñu ngi doon liggéey sallallahu ala Muhammad. Waa li sallallahu ala Muhammadu Bachir di def ci ay taalibeem, est-ce que ñoom sallallahu bi ñuy wax, ñoom wërsëg rek lañ ciy wax? Waaw, moo tax Yàlla yemale leen foofu ci wërsëg.
Wallaahi.
Duñ ci eggee ci Yàlla mukk.
Wallaahi azim.
Foofu rek lañuy yem. Man dafa am benn laytaay bu ma mag ñi tegal ci suuf, dinaa ci dikk. Man na bu ma la may def de, man salaatul taazim laay def. Yàlla bi muy julli ci yonent bi dafa ne bi rahma wa taazim, loolu la Yàlla wax. Rahmatan, julli ji may julli ci yonent Yàlla Muhammad, rahmatan, yërmande la juy sotteeku ci moom sama diggante moom bis bu Yàlla sàkk, ndax moom mooy sama jëmmi yërmande. Man yërmande ci Yàlla ne Yàlla nee na jëmm jooju maa ko rocci teg ko mu tudd Muhammad. Léegi nag c'est comme rocc naa sama jëmm ju tudd Muhammad teg ko mu nekk sama yërmande, lan laa war def ci moom? Ataazam, dama koy màggal bis bu Yàlla sàkk, ndax màggal sama bopp la. Ku bëgg nag li ma bëgg, fexeel ba kii nag ma ko màggalal. Mooy yaa ay ci naasoot yi, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Asalaatu naasoot mooy sallu alayhi, asalaatul xaybi mooy taazimun lahu wala taazimun lahu al azamatu. Ñaar yooyu mooy séparation yi. Te loolu lan moo dox seen diggante? Innamal a'maalu binniya. Mu séparé ñaari koor yi, kii jaar nii, kii jaar nii. Ñun ñu jël taazim di ko doxee. Ñi ngay gis koo xamante ne day liggéey ay 12 000, 124 000, da ngay am tiyaaba comme ñëpp. Man salla alayhi salaatan waahidatan sallallahu alayhi bi ashra marra, loolu ngay am. Ñun taxu ñu ngi ci taazim ba. Benn per 70 000, benn per 70 000. Am foo xamante sax Yàlla dafa ne benn per bi sax dama fay jaare faxas say bàkkaar. Kenn du ko bind, dañuy bind la rek def nga asalaatul taazim bil marratin waahidatin. Man maa xam ni mu toll, man maa koy fay. Moo tax ma leen bu ci kenn ñaan soxla.
Wallaahi azim.
Kenn du ci ñaan soxla.
Wallaahi.
Laaj leen ndax ñee nañ kenn, duñu ñee kenn, te lu ñu ñaan Yàlla mu am. Mais dañu yar seen bopp, duñu ñaan dara. Dañuy déglu Yàlla def lu muy def. Léegi nag murit, tijaan, xaadar, laayeen, ñaseen, chrétien, ñëpp Yàlla dajale leen ci buumu sallallahu ala Muhammad. Kon la Sëñ Tuubaa doon laan doon ñaan am na wala amut? Ñi ñëwoon jox ko seen bopp kay loolu la ñu bañ a dégg. Waaw.
Wallaahi azim.
Abdou Xaadir Jeylaani dafa ñëw jébbalu si. Wala
Kay.
Cheikh Tidiane dafa ñëw jébbalu si.
Gaa yi nag mënuñoo firi nag, seen coowoon bëgg a bari nag. Jébbul na wala jébbaluwul? Sidy Lamine Niass wax na ko. Nee na Sëñ Tuubaa nee na ñëpp a ñëw jébbalu si, ku sa sëriñ ñëw jébbalu si, yow jébbalu nga bu yàgg, dañ laa jébbale. Dañ koy xanaa bañ moo fi nekk.
Wallaahi azim.
Moo tax ñi may wax dama leen koy teel a wax. Neen mbir mi xolal benn buum la, benn kilifa ko yor muy yenante bi.
Rasulullah.
Urwatu bi mooy Sëñ Tuubaa. Wusqaa bi mooy du wecc kenn. Sëñ Tuubaa kenn du ko jàpp mu di la sànni. Ko def ak noo mën a mel ci kaw suuf dina la yóbbaale.
Wallaahi azim. Wallaahi.
Ñaata nit a ko toog fa te taq ci saay ci luñ mën a xam, mais ndax xool nga seen xol? Yàlla xol lay njëkk a xool d'abord. Moom bu jàkkaarloo yow, xol bi lay njëkk a xool d'abord. Murit, Tijaan, Xaadar, Laayeen, ñëpp ànd ci benn baat, sallallahu ala Muhammad. Li yéen li Sëñ Tuubaa gën a bëgg mooy ku kennal yenant bi tout court, jox ko àqam, jox ko gëddam. Loolu lañ ko defal.
Alhamdulillah.
Kennal yenant bi, dund ak yenant bi, nekk ak yenant bi. Yenant bi di sunu ndey, di sunu bàyyi, gënal ñu sunu lépp, soxlawuñ dara, ñu ne yenant bi lañ soxla. Sëñ Tuubaa ne hakaza yakun, ñii nag laa doon wër. Seen mbooloo mii yàlla na gën a màgg ba doon poson boo xam ne day posone àdduna bi yëpp, ñu dee ci yenant bi.
Rasulullah.
Gars yi dañoo déggul bi ñuy wax waxu dajaal. Xam nga maa leen koy wax, gars yi comprendre ñu. Ma leen dajaal, yéen da ngeen a xam dajaal bu dee nit ñi ngeen xaar bu ñëw ba yor benn bët, toog leen di ko xaar ba yow mal xiyaam du ngeen gis borom benn bët. Dajaal judd na bu yàgg.
Wallaahi azim.
Fee la yoo xam ne luy am la. Bi Yàlla doon ar rijaalu saalix, saalix googu noonu, ndax nit koo xamante ne mooy ñëw nekk rijaal bu pare nekk saalix, jëf ji la lay wax. Jëf ja mooy jëfu saalix, mooy jëf ju rafet ji. Dajaal bi ñuy wax, jëf ji lañ lay wax, moom lañ firle jëmm. Isa bi ñu lay wax naan la day jóge ci asamaan di wàcc, c'est faux. Isa du jóge ci asamaan di wàcc, leeru yenent bi lañ lay wax mooy wàcc si. Te leeru yenent bi mënta wàcc lu dul ci taxawaayu yenent bi Sallallahu alayhi wasallam.
Rasulullah.
Te leeru yenent bi wàcc si na.
Wallaahi.
Dajaal bi mu ñëwee, lu muy def daf lay xirtal ci lu bon, di la sorloo lu baax. Xoolal jamono ji.
Wallaahi.
Internet bi borom benn bët la wala du borom benn bët?
Ankay.
Portable bi borom benn bët la wala du borom benn bët? Yow ku bëgg a defee dajaal pour l'instant, yow doo jàpp ci bi nga gis ba keroog nga gis beneen, bu dee di nga ko fekkee. Yow bii nga gisee, jàppal ci boobu.
Wallaahi.
Léegi nag sallallahu ala Muhammad ñëw, lu dajaal teg ci sa bët yi rek nga xool ko rek, sallallahu ala Muhammad ñëw effacé. Mooy instant bu ñëwee, képp koo xamante ne jullit nga, da ngay gën a garanti. Képp koo xamante ne yéefar nga nag, da ngay faatu.
Wallaahi.
Lan mooy faatu googu noonu? Du da ngay faatu ñu suul la ci armée la, déedéet. Sa xol bi mooy dee, te sa xol ku sa xol xësa dee, jeex na, c'est fini. Xatamallahu ala qulubihim. Ñaari version yooyu laa ciy joxe pour lu nit mën a comprendre. Bu ma demee ba war koo leeralaat nag, dinaa leen leeralaat bu baax. Tubaab ba toog fee di manipuler, di yàq jikko yi, da jaala ngoog. Sallallahu ala Muhammad toog fii, nit nekk ba États-Unis, sallallahu ala Muhammad toog fii di ko yar, te ñoom ñaar mosuñu gisante. Lumière instant ngoog, inspire la buy dox, ñaari inspire la, addunaa ko yor muy dox, Yàllaa ko yoral boppam de, du Bachir du kenn. Biñ jógee ne dañuy yàq suñu réew mi, def lu leen neex, wax lu leen neex, xaw ma lan mondial, xaw ma wax seen waxi bopp, kenn waxu ci wow na, kenn waxu ci tooy na. Mel ni waa sallallahu ala Muhammad ñoo jóg ne leen li ngeen bëgg du sotti. Chine ba ñu jógee jàpp jullit ñi di rey, sëriñ si bari nañ fi. Mel ni waa sallallahu ala Muhammad ñoo jóg ne bu ngeen ko talatu du ngeen ko jéem. Ak képp ku mel ne yéen ak ku leen di jàppale. Feebar bi ne salaamaaleykum dugg biir Siin, Rajaxe fépp.
Wallaahi.
Mel ni waa sallallahu ala Muhammad ñoo jóg ne feebar bi du pour jullit, ku leen ne pour jullit la daf leen di nax, règlement de compte la yéefar yee ko tax a jóg. Gëm ngeen ko wala gëmoo leen ko? Ñëpp gëm nañ ko, parce que bu ñu koy wax gëmuñu leen. Kon du ñu xam ne affaire bi ndekete affaire bi nekkul ay waxu kese, nekkul ay nitu kese. Kon lii na boroom xam-xam yi jógaat. Lii xam-xamu kese nii mënu ko, du ay waxal Yàlla nii mu am, déedéet. Kii leneen la, am na lu làqatu ci ginnaaw. Est-ce que du ñun li ñu doon xaar mu war ñoo sauver moo ñëw di ñu wan boppam nii? Loolu duñ ko bàyyi xel.
Wallaahi azim.
Mais nanguwuñ ko bàyyi xel. Biir ma ne bi ñu fi jógee di sonal jullit ñi di rey, ñaata at boobu juddooguma ba ay nit judd fi ñu jàpp jullit ñi di rey, mës nga fiy dégg benn sëriñ bu ci wax?
Soo ko dégg. Bu doon te ne ñoo ngi ci allahuma, kon allahuma ba da jàppul. Waaye mel nu ma sallallahu ala Muhammad ñoo jóg benn intervention. Dinañ bàyyi li ñuy def wala ñu soppali ko ay ñam yem bu dugg ci ñoom ba ñu jeex ak ku mel na ñoom. Defut 2 semaines, defut un mois, ñu bàyyi rey Birmanie. Te ñun bi ñu juddoogul ba léegi Birmanie ngi rey. Du ñu vérifier waat loolu. Ban mbóot moo nekk ci ginnaaw waa sallallahu ala Muhammad? Sallallahu ala Muhammad kese la. Waaye sa comme waa sallallahu ala Muhammad tudd nañ yamb ya, yamb yi ñëw nañu dugg biir Birmanie, génn dem Inde, rajaxe Inde bu baax. Bi ñu génnaatee Inde ba toog, jullit ña nga xamante ne rayoon nañ leen biir Birmanie, suñu borom faye leen ay bakkan yoo xamante ni kenn mësu koo foog ci kaw suuf. Dem ba Inde, ay milliards doomu aadama tuub ci benn bés. Loolu yëgoo ko? Maanaam jullit ña ñu rayoon Birmanie yàgg ba mu yàgg, moom la suñu borom fayewaat jullit ñi ay milliards yoo xam ne ay yéefar la, ñoom ñëpp ñu tuub dugg ci diine. Du ñu xool affaire bi du muy tourné, du téere, du xam-xam bu ñuy lànqatu làmbatu, du dara. Ay lumière la yoo xamante ne boo ko topp doo ko mën a xam, bu la ko Yàlla xamalu doo ko xam. Ni Yàlla di wellu ci njëg ak njëg, ñooñu ñëpp dajaal tourné woon na leen. Ñaata milliards kon la lumière sallallahu ala Muhammad tourné woon, mooy ruux bi. Ñu ne ruuxa Isa, Isa la ñu wax, ruuxu laa. Kon Isa du jëmm, esprit la, ruux la buy wàcc. Kon ñun ñëpp bu ñuy def suñu xutba yeeg, bu ñuy def suñu waxtaan yeeg, nañu dellu si waat ne ah kay, ndekete kon lañ doon xaar naan Isa dina wàcc ci kaw suuf ak yu kenn xamul, ndekete Isa leer la boo xam ne ci leeru Yàlla yi lay jóge, nekk implication doole diine ji. Te lépp ku bëgg code bi lan la nag, da ngay delluwaat ci yenant bi. Boo delluwaatee ci yenant bi rek da ngay am lépp, mais benn accès rek la am, muy sallallahu ala Muhammad. Waaw, mooy diw bi, mooy dax bi. Ndax bi ko Yàlla compressé, Yàlla compresseur la jël, compressé ko, mu nekk sallallahu ala Muhammad, nekk ndax kase. Moo tax ku ko naan màndi, ku laal sallallahu ala Muhammad tey te am ci ndigal, teg ko ci yoon tey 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 tey, balaa ngay tëdd tey tey tey, di nga xam ne am na loola. Balaa ngay def semaine dina la leer na yow mii am na foo dugg fu bokk te fa nga newoon.
Wallaahi.
Léegi nag c'est comme nag léegi ndax la wala diw la, ana gerte ja? Gaa yi ne kaay ñu wuti gerte. Gerte ji mooy lan? Nañ ci teg ay way, ndax diw gi kese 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 ku ko naan mu yóbbale yow man xiyaamul akbar. Te ñun ñu ngi koy naan ne secc di doxi suñu soxla. Gaa yi jël seeni way def ci Seydina, créé yu bëri dugal ci biir. Tabarru yent bi bëri doole, yent bi bëri barke. Moo tax jàng naa ci, dama jàng ay xasida yoo xamante ne keroog damaa jékki-jékki tëb ba ci kaw, dóor sama loxo ci suuf, ne mën naa waat ci màggug Yàlla ne bi Yàlla bindee àdduna ba léegi, li Yàlla santaane kenn rek moo ko def, muy Sëñ Tuubaa. Bi Yàlla ne julli leen ma ci yenente bi, kenn moo def ndigal bi, julli ci yenente bi, muy Sëñ Tuubaa. Keneen ku ci def da ngaa ñaan Yàlla intervention. Ku mu mën a doon, salaatu yée ngi fi. C'est des faits yoo xam ne dafa leer. Kenn ku ci nekk da ngaa ñaan intervention. Mais benn duggal ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xool. Ñaanu intervention de. Moom dafa def li ko Yàlla sant ak xeetu façon yi mu ko defee. Ba pare boole ci biir nag, yow Yàlla seedeel julli gi nga xamante ne maa ngi koy julli ci sa sang bii. Mu dem ba ci biir nag xir jàpp ko, mu ne ko yow Yàlla jullil ma sax, wala jël naa sama julli toftale ko. Maanaam façon xeet booy xalaat ci nit di xalaat ci àdduna rek ba ba muy jeex, Sëñ Tuubaa wëlbatee na ko salaatu ala nabi.
Wallaahi azim.
Moo tax am na xeetu salaatu ala nabi yoo xamante ne boo ko xam na xeetu xasida yoo xamante ne boo ko di utiliser ak sallallahu ala Muhammad bii nii, beneen affaire la. Moo tax bëgguma ci dugal xale yi, parce que bëgguma ñu tukkal jamono ji, moo tax. Waaw, moo tax ma bàyyi leen foofu rek. Mais am na per yoo xam ne boo ko dóoree ci sallallahu ba sa yaram tàng, am xeesu xasida yoo xam ne danga koy laal bala ngay tëdd di sol lu weex tàll 40 guddi, boo bëggee di def wàlliw, xool da ngay jël sa loxo capp ko ci jëb yi, xool balaa ngay teggi mu nekk wàlliw fees del. Moo tax man leen taalibe Sëñ Tuubaa yi ñëwaguñu, ñu ngi ñëw, ca kanam la ñuy ñëw, du ñii. Ñii ma gis fii du ñoom de.
Wallaahi azim.
Waaw, ñooñu xolal du ñu xàmmee bojj, du ñu xàmmee boxom. Waaw, da nga gis taalibe sëñ yow na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te defal ñu tawfiix.
Amiin.
Loolu nag moom moo jër ñaan. Gis nga li ma fi waxtaane yëpp, Yàlla benn tontu rek la ma ci tontu. Gis nga nag, Yàlla ku ma neex la nag. Yàlla nee na wax ji jarul bari. Su ma neexoon ñoom ñëpp dama leen def mu ñu nekk benn. Man la neexee ma defale ko nii. Wala shaa la ja'alaka ummatan, wala shaa la wax la ja'ala rabbuka, wala walaw shaa rabbuka la ja'ala naasu ummatan. Kon li ma fi doon wax lépp lan la pour liaisonner benn gi nga xamante ne sunu borom nam na ko ci sallallahu te ñëpp war a doon benn. Dégg nga li Yàlla tontu, neen li nga gis ci ginnaaw, diversité yi nga gis ci ginnaaw, ñiy jaar ni ñiy jaar nii, man la. Su ma neexoon boobu ñëpp nekk benn, mais tas googu noonu sama yërmande daf ciy gën a feeñ. Moo tax ñu ne al ixtilaaful ulama rahmatan lil ibaadi, wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la ci jaam yi. Dégg nga, waaye gis nga daf koo dagg. Mu ne waaye nag yow Bachir, li ngay wax yépp, wala laay xaybu samaawaati wal ard, li ngay wax gaa yi xolal billaay dañuy wax waaw sëñ bi li mu wax neex na rek, mais lu bari xamuñu ci dara, ndax man Yàlla maa yore kuy déggloo, maay déggloo nit ñi, te mënuñoo fexe ba li ngay wax nii dinañ wax ne sëñ bi moom nangam nangam, mais xol duñ ko mën a jariñoo à 100%. Waxuma ko de. Moo tax mu ne walillaahi xaybu samaawaati wal ardi. Loolu nag mbiru extérieur la, du am intérieur, du extérieur. Programme bi programme lool la. Mu ne nag waaye nag ku ci dal te tey wa ilayhi turja'un di nga dem ba comprendre. Man waxuma ko de, amru kulluhu nag lépp loo fi waxtaane ku teey di nga dem ba teg ci sa bët. Fa'buduhu rek nañ ko topp, buñ ko toppee danañu gis. Wa tawakkal nañu jafandu ci li nga wax alayhi, ndax dina am wala du am. Wa maa rabbuka nag boobaa la ñuy xam ne Yàlla am na bi xaafilin ammaa ta'maluun. Ci la ñuy comprendre dëgg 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 ce qui se passe. Waaye gis nga foofu la ko tëjee. Cela veut dire mooy Yàlla nee na li may wax yëpp dëgg la, su ko neexoon lépp doon benn, waaye moo ko doxalee nii. Waaye nag après la gars yi di comprendre. Kon débat bi dootuma ci sori. Fi Sëñ Tuubaa doon jaar di laaj Yàlla avant, man fa laay jaar di laaj Yàlla moment bii.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa bu njëkk boo ko mosaan wax dafa na la xaar ma laaj Yàlla. Wala Kan nga mos a dégg mu wax la xaar ma laaj Yàlla?
Ankañ.
Man dama suma ko dégg ci moom. Bu ne nii mu ne taf kaamil bi, li muy wax wallaahu yad'u ilaa daari salaam, lu mu wax dafa ne taf kaamil bi, mu ne ko wallaahu yad'u ilaa daari salaam. Soxna Jaaratulaay maanaam bër na ci waa këram yoo xamante ne ñoom kenn ku ci nekk alxuraan ngay laaj, alxuraan tontu la. Te alxuraan mooy alkalimatullaahi, mooy wax Yàlla. Bokkut ak nag deuxième position bi nga xamante ne dem na ba egg ci maqaama boo xamante ne day mën a fatu moom ci album benn minute mu wax Yàlla, Yàlla tontu ko, mu génnaat ne Yàlla nee na nangam. Kooku moom beneen dimension la. Mais bu dee bii nag moom Yàlla séddewu ko ñu bari nag. Waaw, jël alxuraan laaj Yàlla ne rek xam li la Yàlla wax ci saasi, xam fi mu la ko waxee, donte ne aaya dafa bari nga xam ne tontu bi mooy lii, loolu mooy wax ji. Waaw, foofu la nit ñi rawantee nag. Léegi nag moo tax mu ne alif laam tilka ayatul kitaabil mubiin. Alif laam firi woon naa ci bële miim ba duma ci delluwaat. Kii alif laam raa la, duma ko firi xaju fi. Waaye tilka ayatul kitaabul mubiin. Yow daal Bachir, jarul wax ji di bari, coow li coow li bët set leen mu jot. Dina leer nañ na ba jiw biddiw bëccëg. Tilka ayatul kitaabul mubiin. Tilka ayaatu lii nga leen wax nii, al ayaatu mooy ay kalimatu, ay wax, ay kéemtaan, ay lettres yu jóge ci sunu borom, al kitaab yu ñu bind, mu biir mën a yu bir la. Li leen wax ci leer naññ la, amul lu ñuy fortaatu fii, amul lu ñuy fortaatu fee. Bu ñu xëyee suba dinañ ci xam dara.
Wallaahi azim.
Ndax lu ko waral mooy inaa na ko
Wallaahi.
Lu mu wax qur'aanan arabiyyan.
Ñun alquran ñoo ko wàccee ci langue arabe. Yow nga nàmp olof di wax alquran ci olof, te li ngay wax lu leer nàññ la, laa ko espagnol, laa ko italien. Boo xam ak waa ji déglu naan waa ji day jël aaya Yàlla di ko falsifié. Déedéet, yaa amul xam-xamu dégg ma. Li ma wax dafa leer de. Ñëw ma ko fii alxuraan de, damaa wax laaj Yàlla, Yàlla tontu ma. Ma lay wax éducation bi ma Yàlla di jox. Gis nga, man sax balaa may eggale sax, Yàlla sax tontu na leen sax faf. Yàlla nee na bu leen tontu, man borom xel yi laay waxal ak ñiy xalaat. Man waxuma ko de. Laallakum taaqiluuna wala waxu ko. Bu leen lijjanti, man waxuma ak ñooñu, ñooñu ngay tontu, bu leen tontu. Man borom xel yi laay waxal, ñiy xalaat ñooñu laay waxal. Kon nag alxuraan dama ko naan karaj ko jërëjëfati, li nga wax wax na dëgg.
Alhamdulilah.
Maa ko wax, Yàlla boo ko wax. Kii yaa kitaabal karim bi mii anta habib bii ku jara fonk la de. Kuy waxtaan ak moom bi yow ba ngay waxtaan ak moom de. Kuy waxtaan ak moom, billaahi wa rabbul kaaba, dootal nit ñi wala wéttal doy na ci yor alxuraan te dabbur di déglu waxu Yàlla, lettre yi mu la bind. Moo tax bi ma leen waxee ci groupe bi, man leen salaamaaleykum, Yàlla sa ndeyjoor, sa càmmoñ, buntu àjjana, buntu safara. Mun la diw, nga ne ko naam. Bi nga defee nii sa bopp noo def? Dangaa téen. Bind nga araf wala bindoo araf? Ban araf nga bind? Bi nga defee nii téen, ban araf nga bind? Alif nga bind. Ni nga def nii, fii nga commencé xëcc, alif nga bind. Wala bindoo alif? Bi nga nee tef, alif nga bind. Alif googu nga bind mooy bàmmeel. Yàlla daf laa wan kennam ci lépp looy def, même booy tëdd sax kenn Yàlla ngay tëddee. Booy tëdd alif ngay tëddee. Boo sonnee ba sonn doo génn alaaw bi de, ci xaaba ngay dem, mooy nga lemu. Des fois nga dem ca làmba, lonkal say tànk def nii. Maanaam nit moo mënta génn alaaw, moo mënta génn lépp lu muy def alaahu, mënu ko génn ci démonstration yi muy def. Mënta génn alaahu parce que Muhammad lañ ko bindee. Mënta fexe ba génn ko. Kon fu nit di génne Yàlla, wa fi anfusihim afalaa taaqiluuna afalaa yanzuruuna. Yàlla wax naa ñun ba sonn. Ñun mënuñu dégg, ñun duñu dégg. Nga ne ko waaw, ñu ngi tase léegi. Nga ne ko waaw. Buntu ndeyjoor ba buntu càmmoñ, fenn fu ci nekk di nga fa dugg, te fi nga taxaw doo fa jóg. Nga ne ko waaw. Ban araf nga bindaat? Alif. Bind nga alif bàmmeel. Ubbeeku mooy alifu bàmmeel bi. Waaye léegi bàmmeel xanaa alif du fa duggaat. Alif boobu kan la? Ok, su dégg nu mu neexee. Nga ne waaw. Bindaan nga alif. Alif boobu nga bind noonu, nga ne danga ci biir yaay alif bi. Gaaw na wala gaawut? Gaaw na de, tarafatal ay ni de. Noonu la gént mel, gént ay seconde la. Mais ni muy rëy te gudd ci yow, ba ñuy dàq ci gént seconde yooyu noonu. Ma nga mel ne waa ji foqastalu woon ci bi mu jàppoo ba pare rek, bi diggante waa ji di noddu ak bi muy pare noddu, foqastal ba mu foqastalu, dem na fi ci dëkk, màgg na fa, am na fa liggéey, takk na fa jabar ba am fa doom. Loolu mag ñi nettal nañ ko lu dul jeex du xay. Problème gént dafa gàtt. Ñu jàpp ne suñu gént, suñu àdduna bi dafa gudd. Kon Yàlla moo yor temps boppam. Mun dugg nga ci ñaari kër yëpp, nga ne ko waaw. Mu ne lan moo la fa gën a neex? Ñoo ko posé ci daara ji nag, moom dégg naa question yu ne, mais tout court pour ñu firi ko. Boo fa nekkee naan man yenent bee ma gën a neex, te Yàlla dina la kàcciri ba nga nooy. Da nga ne wax xanaa Yàlla moom du xaritu yenent bi? Déedéet, loolu du question bi de. Léegi yow lan nga war? Man Yàlla yow rek laa bëggoon. Yàlla dina la kàcciri ba ngay bëgg a dee. Parce que ñaari kër yooyu noonu, Yàlla benn lettre rek la la yónnee ci biir kër yi pour nga liir ko, ndax liir nga ko, muy alxuraan, jeex na. Adduna bi Yàlla daf ñu fay indi leen lu ñu liir, alxuraan rek la ñu indi. Alxuraan la la wax. Moo tax bu la laajee da nga ko naan alxuraan.
Alxuraan rek moo ma fa neex, moom rek laa fa gis mu neex ma. Question loolu amati, benn baat la, benn tontu la. Mais nag li tax ngay trouver tontu bi, xam nga mooy lan? Day fekk nga nekk ci koo xam ne ku war a texe ngay doon, mooy tax nga trouver question bi. Mais boo nekkul ku war a texe, ay waxu naxasaxat nag xuraafaat la ngay wax. Yàlla na la dugal dem àjjana. Yent boo ñëwee ci alxuraan nga koy fekk, Yàlla boo ñëwee ci alxuraan nga koy fekk, lépp lu Yàlla santaane ci lu baax ci alxuraan nga koy fekk, lim la tere tamit ci alxuraan nga koy fekk. Waaw, loolu la Yàlla jox muy leetar boo xam ne saa yoo xëy suba war nga ko liir. Boo ko liirul ba xam li la Yàlla bind tey leetar, nooy def? Moo tax isib bu ci nekk war nañ ko mën a jàpp, di ci bàyyi xel, di nafar alxuraan baax na ci. Waaw, dañuy nafaraat alxuraan. Kon nag loolu li may ñambaas rek mooy daf laa jaral ñu ne Sëriñ Tuubaa nga dagg sa téléphone. Man bi ma ñëwee dama naan damay ñaan rek ñu yokk, man loolu moo nekkoon sama intention. Mais c'est comme Sëriñ Tuubaa moo la jaral nga dagg sa téléphone. Man Sëriñ Tuubaa moo ma jaral. Man soo ba léegi damaa yoggooral, xam nga lu ñuy wax yoggooral, damaa yoggooral. Fa ma toogoon fee sax dama commencé woon di nelaw, mais bi nga daggee sa téléphone ngir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa pikiir ma, ma ne xojju xojjaar. Waaw, te wallaay su ma xalaatul woon dara mën naa fii téye nit ñi suba ba heure bii jotal. Ñi xam nañ ma ni may waxtaane, mën naa taxaw toog 4 heures de temps di waxtaan, du ma day mel ne ci man benn seconde laa jot a waxtaan, du ma doyal. Moo tax bëgguma di guddal. Mais Moustapha dañ ma koy wax del tënk. Man leen da ngeen may wax heure bi, ndax keroog bi ñu toogee fii pour man liñ fi toog sax matul 2 minutes, ndekete 2 heures de temps toog nañ ko fee yu moyen tuuti. Vidéo boobu bi ma ko gisee ci internet damaa tiit, une heure de temps et quelque, moins de 2 heures de temps. Mu ne kon diggante bi ma ñëwee rek kott kii rek toog fii rek ñuy waxtaan ci les ndekete ñu waxtaan fi 2 heures de temps. Man temps bi dafay daw wala dafay lem wala affaire bi nu mu toll noonu. Fekk yow fa ngay dugg émotion ba ngay am neex ga muy neex, da ngay fàtte àdduna ak temps. Foofu amul temps te fii dafa am temps. Te fii temps wu fii buñ ko compté ci temps wu fële, fii day bëri te fee day tuuti. Moo tax fee du jeex te fii day jeex, fii jeex nag day tuuti. Waaw, loolu kese la. Kon nag yal nañu Yàlla doolu sutura. Ibrahima.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax. De ci Facebook bi. Yàllaa ngi fépp. Yàlla day connecté comme yow, fépp lay connecté.
Wallaahi.
Boo ko waxee dof yi nga xam ne dañoo ne ci mbedd mi nag, sa waaye dafa yebaate nu Yàlla mën a amee Facebook bëgg ko def débat pour buzz, loolu du débat.
Wallaahi.
Du débat. Yàlla am na Facebook, Yàlla am na Instagram, Yàlla am na TikTok, Yàlla am na lépp. Wallaahu min waraihim muhit bal huwa qur'aanun majid fi lawhil.
Wallaahi azim.
Ndax maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Kon bande annonce bi jàll na. Rediffusion moo war a ñëw. Yàlla xam na rediffusion yi lu ko të. Kon yi ngeen di wax yi të na Yàlla, Yàlla xam na lépp. Kon lu jar a bàyyi xel la. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Te doo duñ sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sutura rek moo jar a ñaan. Ci àdduna bi lu la fi waaye ëppalee ci kaw suuf, sutura kese la. Ëllëg yomal xiyaamat akbar am na bunt boo xamante ne ñi am sutura la ko Yàlla dencal, ñoo fay duggee. Am na ñoo xamante ne ëllëg yomal xiyaamat akbar albaabul kaazimiina la tudd, ñi nga xamante ne dañuy war na mer, ak baabul afu, ñi nga xamante ne dañu am tolérance di jéggale. Am na baabul rayaan, ñi nga xamante ne ñoom ay manqué manqué cër wala seen xel wala xeet yu mel noonu, bu ma tudd di sori, moo tax ñooñu leen Yàlla réserver pour loolu. Kon Yàlla classé na. Nit du lekk lu ëpp wërsëgam. Nit ki li mu war a lekk rek lay lekk. Waaye santal Yàlla nag ba bokk ci ñi nga xamante ne sunu borom mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi. Ëllëg yowmal xiyaam ka masali habbati anbata sab'ata sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Bu duggee àjjana, wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Mat sa boo waree jàkkaarloog Yàlla. Boobaa ngay xam ne Yàllaa ngande ndekete. Li waa ji ne wow ki Bombardier la, ñu ne ko waaw, man ak rëy.
Am na fu mu tudd mu ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi saraa'i wa daraa'i. Bari na yoo xamante ne Yàlla mu ngi koy tudd ci yu mel noonu. Kon tamit am na fu ñu koy waxee ci xaddis ne du ngeen am seen bëgg-bëgg du matale mukk lu dul li ngeen gën a bëgg da ngeen ko génne partagé ko. Kon nit ki bu fekkee bëgg nga say mëbët di yokk, seetal li nga gën a bëgg nga dem joxe. Xam nga gars yi dañuy wax naan addiya mimmaa tuhibbuuna mu ngoog. Xam nga gars yi nee nañ addiya kenn war ko joxe, dafa araam. Gars yi dégguñu. Xanaa jéeg yéeg maanaam aay bi sax dafa ñëw, man dafa terre à terre ci li mu firi sax, boo xam ne moo gën a ndaw ci ñoom li ñuy wax. Te aay boobu sax li koy dëgëral xadis la: laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axiihi. Xanaa loolu doy na. Seen confiance ak seen dëgër laay du mat mukk. Loolu di ngeen bëggal seen bopp, da ngeen ko bëggal seen moromu jullit. Waaw, man dama bëgg xaalis te yow bëgguma am xaalis, kon sincère ma. Lan tanaalul birra daal di ñëw. Lan du nekk tanaalu lépp lu ngeen di sàq al birra ci lu baax wala birra du baax. Xataa lu dul ne tunfiqu da ngeen a dépensé mimma tuhibbuuna li ngeen gënoon a bëgg ci seen alal. Kon nag joxe yokk, man texte bi loolu lay firi. Dafa la bëgg a xamal ne li nga bëgg pour nga am ko, il faut nga seet li nga gën a bëgg nga di ko joxe. Li nga gën a bëgg soo ko joxe doo ko ñàkk. Sëñ Tuubaa ne addiya ñii fi leen Sëñ Tuubaa keppal galgal leen ba yow mal xiyaam du deñ. Maanaam dañ leen a galajaane, xam nga lu ñuy wax galajaane, nañ wax rek. Mu ne di suñu xëyee suba di ak gën a am xaalis, di gën a am tawfiix, seen xol yi di gën a nay, ñuy gën a nekk ci jàmm, dëkk bi di gën a dox, dëkk boo dem ñu jënd def ko kër Sëñ Tuubaa. Lu ko waral? Liñ gën a bëgg lañ jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jox leen leen gën a jafe. Leer na wala leerul? Affaire bi loolu kese la. Ku sant ma dolli. Murit boo ci wax waa Baay Faal nu mu dem, ma sant Yàlla rek. In sakartum la azidannakum. Du ay kàddu de, ay jëf la. Léegi nag ana ñi nga xamante ne ca kafara gi lañ bokk, nee nañ loolu kenn waru ko def. Na ma Yàlla barke jéggal ma sax. Am na yoo xam ne sa xel bi da ciy dem, da nga koy bëgg a wax, da ngay tiit sax, da nga ne est-ce que lii war naa koo wax. Ñu ngi am ay soxla yu dul faju, ñi ngi taxaw ci tole yeeg ci roñ yi di yalwaan, ñi seen seng yi di naaw, ñu naan dañoo bëgg ngeen dimbali ñu pour suñu seng yi baax. Waaye ñu toog ci télé bi naan addiya kenn du ko laal, moom ma nga toog di jooy naan jàppale leen seen mbokkum jullit. Man leen Yàlla weer na leen. Man ñëpp lay déglu actualité lépp, du ma bàyyi dara. Kuy wax xamal li ngay wax. Moo tax man leen Bachir, ku ko yedd bëccëg xaalal sar ngooñ ngoon. Man duma ku ñu yedd, ndax liy wax ak man moo ëpp doole liy wax ak yow. Waaw, man dafa am kuy wax ak man.
Soxnaam réeroon na ñëw Touba, waa Touba ñoo ko gis woo ko.
Waaw, gis nga, gis nga. Moo tax dafa am loo xamante ne nit il fallait nga teey lépp looy dugg. Gis nga mag mu samp dëkk, xamoo lu mu ko sampe mooy lan, xamoo, xam nga tàggat ay ruux yor leen nii, loolu du neen de. Du ay xam-xam yi moo koy créé nii de, déedéet. Loolu ci alamu arwaax la. Décision la buy jóge ci sunu borom. Sunu borom jël ay ruux dénk la. Nga xam ne boo nee waaw ñu ne waaw, boo nee déet ñu ne déet, ndax ñii Yàlla daf leen la dénk ngir ñu bañ a fabbeeku. Kon loolu du ay mbiru xaatim ak ay suul feek ay déet, du loolu. Bu dee mbiru xaatim suul feek yooyu noonu, affaire client la, bayre la rek, na marché bi dox tey, bu subaa mën naa bañ a dox. Mais kër Yàlla, innamaa yubaayi'uunaka tahta shajara. Maa la ko wax. Moo tax ma leen fas tabsiroona, sa tabsiroona, tabsiroona, basiroona, siroona, roona, roona, hóona. Ah, Yàlla leen dañuy bége, ñuy bége, ngeen di bége, may bége, ñuy bége, ba ñëpp di bége, far bége.
Loolu la ku ko laal am mbégte.
Est-ce que
Maanaam niveau yi ñoo bokkul rek. Yàlla Yàlla xam sutura bu baax. Niveau yi ñoo bokkul. Waaw, wax naa ko sama benn xarit, yaakaar naa ngaay la ne, am na koo xam ne sax Tuubaa la ne, bëri nañ daal ci côté penku bi nii dañuy jàngal alxuraan. Man leen bu ngeen demee ñi ngeen di jàngal alxuraan, na ngeen fexe ba ñoom seen wàllu bopp fu waxtu seen kër jotee dañuy sikkar sallallahu ala Muhammad ba seen heure wàcc jot ñu wàcc. Xam nga loolu lu muy jur, di nga def ci ñoom loo xamante ne yow ba ngay faatu, même boo faatoo di nga ne ëy lii su ma ko def loon dana ñaaw de, parce que li ma sant nii li ma ci gis ci xiiwal, ay su ma mënoon dellu ci àdduna bari leen xippi leen xool yàlla ne bàyyi leen ñu tànte sens rek, ndax su ma neexoon ñëpp jaar ci.
Wallaahi.
Moo tax dem yombal xiyam ñëwaat fii di wax doo ko mës a gis.
Wallaahi.
Kon gars yi nettali leen xew foofu. Ah, boobaa dilu yàlla day yàqu ni.
Wallaahi. Wallaahi.
Yàlla daf leen di bàyyi ci biir rek. Moo tax nag soo teelee comprendre diw dil bi nekk ci rek, waaw, kii nekk rek sallu alayhi. Man daal salaatu bu waaye mën a indi nee naa la baax na. Moo tax waa ji bi mu ñëwee fekk ma building communal ne ma damaa gént dem ci asamaan si. Ma ko loolu sikar, mu ne ma salalaaw. Ma ne ko salalaaw kese nga doon sikar, am na leneen loo ci boole woon? Mu ne ma salalaaw ak nangam. Ma ñëw ba foofu am benn malaaka bu ma téye ne ma lii ngay sikar nii moomuloo ko, sëñ Maguette Diop Bachir Mouhamad moo ko moom. Waaw, te sax dafa am loo ci bàyyi moo tax ñu téye la fii nga taxaw. Mu ne ko lan la? Ñu ne ko boo demee nga ne sëñ Maguette Diop na ci doole nangam ak nangam. Mu ñëw taxaw di expliquer di wax. Ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko jarul sori, yow li nga bañ a wax xam nga mooy lan, dangaa dem ba foofu ñu téye la. Sa waay xulli ma bët yi ne ma noo defee damaa xam damaa dem ba foofu ñu téye ma. Ma ne ko deuxièmement xam nga mooy lan, li ngay bañ a wax ne mënuloo ko wax ci biir mbooloo mi, xaar moo ko pour wala ne maa ngi ñëpp a yem, soxlawu ma loolu. Ma tudd tur bi benn yoon. Waa ji ne tekk. Waa ji yaakaar naa boobu laa ko gëj a gis.
Wallaahi.
Boobu la fa gëj a ñëw. Ndax nee na man kii may waxal kii nit nit dong laa, mais yàlla mooy maye vision.
Wallaahi.
Li yàlla di may nit la ko may ni. Yow dañ laa yóbbante nga ñëw dina ji téye naan da nga koy kii, ma xamal la ne moom maanaam ki la yóbbante ci man téléphoné na ma. Yàlla moo jox malaaka, malaaka bi jox la ne la nga jox ma nga téye ko. Yàlla téléphoné na ma ne ma nangam la, fii ñu toog la ma yàlla téléphoné ne ma nangam la. Waa ji ne tekk micro bi, boobu laa gëj a gis waay jaaratu fa pour walla ne loolu sallallahu ala Muhammad moo koy def.
Wallaahi.
Wa man yattaqillah wa yuallimukumullah. Yàlla boo ko ragalee rek ci sañ-sañ mu dimbali la, xamal la boppam. Te yàlla bu la xamalee tarfatat ay nit ci boppam dangay man di yaa mën a yem, dootoo xàmmee guddi, dootoo xàmmee bëccëg. Man léegi damay dem bay jaawale jeudi ak mercredi. Des fois dañuy nekk jeudi sax ma yaakaar ne vendredi lañu ne, parce que loolu noonu damay dem ba doon naaxuma de, mais dama dul xàmmee bés yi, parce que toujours li may concentré wu mooy bu dee lu may sëgg di jàng la, maa ngi ci concentré wu concentration boo xamante ne benn baat bu ma ci sëggee balaa ma ciy génn mën naa ci def 2 heures temps wala 3 heures temps, dinaa ci concentré di ko xool di ko xool ba mel ne damaa mel ne ku far nelaw dugg ci biir baat ba. Yem ci dëkk boo xamante ne danaa nekk ci dëkk ba ku yàlla bind ku dul fu yàlla tàbbal ci baat boobu noonu ba nga mën a dugg ci dëkk boobu noonu. Bu ñu waxee ne baat bi dëkk la doo ko mës a gëm, danga naan ki ay alxuraan la wala arafu alxuraan la, fekk ab dëkk la, il faut nga dugg ci biir.
Wallaahi.
Loolu moo waroon su ma doon firi alxuraan dem ba mu yàgg ma jékki-jékki taxaw def na Sëñ Tuubaa defoon, araf bu ci nekk ma tëgg ko bayit, jékki-jékki araf bu ci nekk ma génne ci ismulaal azam yi ci ne, wax la lanwaar yi ci ne, wax la zaahir bi, wax la baatin bi. Su ko defee nag ñeenti araf laay far di yem lekk temps bi yëpp. Ndekete man mii wax comprendre naa de, man ndekete ñi may waxal ñëpp réer nañ bu yàgg, li may xamuñu ci dara. Xam nga kañ lañ koy xam? Dañuy toog di ko dégluwaat par benn benn, des fois ba def benn waxtaan fee am lu ma leeral, muy ñëw ci ñoom benn benn, di ñëw ci ñoom benn benn, mais lu tax ñu xam lépp. Te loolu bëri na ci biir waxtaan yi, nañ ci bàyyi xel. Yàlla nañu yàlla doon sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na leen yàlla sàmm.
Amiin.
Te jàppale leen. Dafa leen tawféex.
Amiin yaa rabbal.
Shahadatu daarayni nuuru ala nuur. Man jaamu yàlla kese laa. Inni abdullahi.
Wallaahi azim.
Waaye je suis fier nag. Je suis fier. Li ma bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa, mag ñëpp tase ne Sëñ Tuubaa yow la, yëkkati drapeau bi jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ma taxawal ci digg bi, ñun mag ñi ñu sot la, nga xam ne ñun ngay doxee, ñun ngay waxee. Bachir ñun la. Bachir kase de, mag ñi ñoo ne Bachir ñun la. Kon turu Bachir mooy mbégte, mais képp koo xamante ne Yàlla daf lay bëggal, yeneen daf lay bëggal, yaa ngi ci Bachir. Nga bëgg ko nga bañ ko, moom Yàlla moo ko def. Soo ko mag ñi nag ñoo dugg ci bus Sëñ Tuubaa bindul xasida bu tudd Busaraana, ah jarul sax sore di wax ay ma fàttewul Bichri yooyu yëpp. La moo tax ma fàttewul Bichri, boo ko jàngee benn yoon koo jox loxo mu texe. Ay salaatu ala nabi doo nga fa nekk, n'est-ce pas? Waaw, duñu xool mbóot mi. Yàlla mën naa tàbbal ci sa loxo mbégte, mbégte moomu di rocceeku.